Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dellu siwaat nañu ak yéen ci vitaminaat yi leen doon wax. Ñoo ngi yemoon ci vitamine B6. Tey nag, ginnaaw buñ jógee ci vitamine B6, dañuy dem ci vitamine B rek. Xam nga am na B1, B2, B12, B6, waaye dafa am vitamine B rek te àndul ak ay numéro yeneen. Vitamine B dañ leen di waxal su amul ci nit mbaa mu wàññeeku ci lan lay yëg. Bu ñu noppee waxal leen lan lay jariñ ci nit. Bu ñu noppee waxal leen fan la nekk, fan nga ko mën a amee. Maanaam jàngale bii nag xëy na nit ñi dañ ko dul xam. Ñàkk googu ñu koy ñàkk xam moo tax duñ ko amal paal. Te fekk na nii ñu leen di jàngale mooy nga fajoo ci li ngay dundee, nga fajoo ci li ngay dundee. Xam nga garab dañ lay bindal ordonnance, nga dem ca pharmacien ba jënd ko, te du la teree joxe dépense ci seen kër. Wala nga ñëw ci Cheikh Gueye Gandigal mu jox la garab nga fay ko, te du tee nga joxe dépense ci seen kër. Kon bu la Cheikh Gueye di jàngal ni ngay def ba yenn yi ngay yëg ci sa yaram nga mën koo faj, te paj mi doon ab añ ak ab reer ak ndékki yaak sa waa kër, muy benn bi nga jël benn doj jam ñaari picc, war nga koo mën a déglu. Waaye xëy na nit ñi boo leen dee may ay njariñ duñ ko faale, boo leen dee jaay nag donte li nga leen di jaay ay naxa ca ne dañ koy nangu, te lu mu gën a seer gënal leen. Te ku nu xam-xam ne ñun bi ñuy départ di jàngale paj nii lañ doon jàngalee bu njëkk. Li la wër boo feebaree noo ci mën a fajoo. Boo gisee nangu ñoo wax ci ay reen ak i xas ak i xob ak yooyu, soo ci waxee nit ñi danañ ko mën a jariñoo. Waaye day am ñi ci toog déglu ba eggal daal di tëggam jiin ca rajo ba ne boroom xam-xam laa damay faj. Loolu moo tax xëy na nag am na ñu koy def, ay ñoom docteur Abbas ak ñeneen ñi, waaye man li ma ci gis ak ñoom liñ ci gis bokkul. Maanaam loolu day gën a tax nit mbir mi ñu ko xamul dugg ci biir di coow, te ñooñu dañuy teg nit ñi ba teg leen loo xam ne ndax dañ naan naa laaj alal ju ne gàññ fu mu yem neex, bu ma jekkee seeti leneen. Waaw, loolu moo tax ngeen war a def xalaat ak teewlu ci liñ leen di jàngal ci li ñuy dundee ak ni muy tabaxew yaram ak ni mu koy wërale ak lan mooy manqué ci nit mu yëg nangam ci feebar. Bu yëgee nangam joojee ci feebar, ana lan lay wuti lekk ko mu doon ab dund ba noppi te faj ko. Loolu benn allemand nag daana ko def, docteur bu mag bu dëkkoon Allemagne daana ko def bu njëkk, waaye daa mujj gaa yi sàkkal ko pexe, ndax danga koy woo foofee ne ko nangam ak nangam ak nangam moo ma dal, mu ne la jëlal pomme bi te raxas ko ba mu set, nga baxal ko noonu, baxal ko noonu ba mu ñor te xolliwoo ko, nga daal di koy sutti naan ndox ma, nga def ko rek daal ne peling wir. Ate boo noppee da ngay xolli pomme de terre bi, boo neexee si ci xorom ak kimba si nga lekk ko. Yooyu nag buñ leen ko dee jàngal nit ñi duñ ko def paal, te fekk na lu am la. Vitamine B mooy vitamine B bu manqué ci sa yaram lan ngay yëg? Vitamine B bu manqué ci sa yaram da ngay gaaw a sonn. Vitamine B bu manqué ci sa yaram da ngay mel ni sa bopp bi dafa tëju, nga naan man daal dama tëju, dama nangam, dem ca maaman ye ñuy tomb ak seet di wax luy dëgg ak lu dul dëgg, indil ma séq tiir, indil ma bëy bu weex, indil ma ginaar gog tan tan, indil ma lii kili. Te fekk yooyu yëpp ngay gis yow li ngay dundee ci seen kër di ko lekk dafa am lu ca manqué ba loola amatul ci sa yaram.
Te loola sa yaram mënu koo defaral boppam. Lu nekk nag di nga ko daj. Ah, ñu ne la di wala pas, di wala liggéey, di wala xaatim, dañ laa bañ, dañ laa sëf, moo tax sa bopp bi ubbu nangam ak nangam, dañ laa nopp, da ngaa lii. Te fekk na wallaay boo demoon ci ko xam dina la wax ne lii day manqué nangam dana ko def ci nit. Demal jël nangam ak nangam, boo ko lekkee loolu manqué ci yow man nga ca loola. Waaw, loolu yombul, loolu yomb na waa ji de. Dee leen déglu leçon yi leen di jox. Vitamine B su manqué ci nit ki day gaaw a sonn. Vitamine B su manqué ci nit ki day tëju, bopp bi day ubbu, day nekk ci njaqare. Vitamine B su manqué ci nit ki day am ay picc yuy feeñ ci yaram bi, ay taabak ngosi ngosi rek yu demee noonu day feeñ ci yaram bi, ay picc daf ci feeñ. Vitamine B su manqué ci nit ki karaw gi dafay tàmbali di baramu, di dagg, di rot, karaw gi di ruus ci bopp bi, karaw gi di ruus. Vitamine B su manqué ci nit ki dañ lay wax kaay añ, nga ñëw ba tim añ bi sa xel bëggut a lekk, doo am appétit, doo bëgg a lekk. Vitamine B su manqué ci nit ki dangay mer lu jara mer, di mer lu jara te mer, foo toll ngay énervé. Énervé nag mooy gaña dam ci baatu olof. Kon yow su fekkente ni foo toll sa bopp bi day ubbu, mel ni dañ laa takk xalaat, mel ni dañ laa takk, foo toll da ngay gaaw a sonn, nga gis ci sa yaram bi ay picc yu ndaw ndawaan yi génn noonu di toj, nga gis sa karaw gi di xusu di deñ, nga gis bëggatu lekk comme na nga ko bëgge woon, nga gis ne yow da ngay mer ba mer lu ko jar ak lu ko jarul. Su boobaa man nga xam ne vitamine B dafa manqué ci sa yaram. Loolu jeex. Léegi ñu limal la lan mooy njariñ yi nga xam ne vitamine B dina ko def ci nit ki. Vitamine B dañoo wax ne asaasiyun li sixatil jild, sab der ratax, rafet, wir, du am ay timpi tampa, du am ay ër, du am ay picc yu demee noonu. Vitamine B moo koy def. Ba ca topp itam sa karaw nooy, dijj, sëq, rafet, du kotom, du ruus. Loolu tamit vitamine B moo koy def. Sab gis leer, say bët du wex, doo toxoñu. Loolu tamit vitamine B moo koy tax a am. Sa gémmiñ amug wir, loo mos mu neex nga nangu koo lekk, nga xam ne loo sax mu saf la neex. Loolu tamit vitamine B moo koy def. Waaye bu manqué ci yow da nga mel ni ku si buru bay doore wér, loo sax itam du neex ci yow. La ca topp mooy res wi nga xam ne mooy defar deret ji dund di tasaaroo ci sa biir yaram bi itam vitamine B mooy jàppale, mooy énergie bi tax res mën a defar deret normal. Lépp loo xam ne dañ koy def mu di liggéey bu ànd ak coono, nga xam ne si sëddiit da ciy dox, da ciy yëngatu, danga koy aajowoo jëfandikoo sa sëddiit yi. Loolu itam vitamine B mooy tax nga mën koo def, am cawarteg liggéey, doo sonn. Léegi nag fan nga koy fekk? Li nga ko fekk ci yenti yëf. Benn bi daganut, duma ko wax. Saa yu ma ne benn bi daganut nag, xamal ne xeeti lu ñuy naan la mbaa ñu di ko lekk te daganul ci lislaam, duma ko wax. Alkabidu, boo demee ci res nag, xar, bëy, am na vitamine B, mën nga ko faa jële. Boo ci dee lekk, feebar yooyu ñuy jàmbat mën na laa bañ a dal. La ca topp mooy busuurul xanta, maanaam blé wala yu mel noonu, lorso ak yooyu, pepp mi, peppam moom ngay gis, même bu doon da nga nugal ndox xooj ko ci mu yàbbi, nga jël ndox ma naan, da koy def, da koy faj.
La ca topp, mboolem pepp yi nga xam ne ay xeeti pepp la, dafa am vitamine B: bësi, mboq, suuna, saaño, moom daal pepp yi daal, pepp yëpp ngay gis dafa am vitamine B. Soo dee ut vitamine B, nanga ko wut ci pepp yi. Léegi ñu ñëw ak yéen ci vitamine bi ñuy wax vitamine P. Vitamine P dañ lay waxal bu manqué ci yow lan ngay yëg. Bu ñu noppee wax la li muy jariñ. Bu ñu noppee wax la fan ak fan nga koy fekk ci li ñuy lekk ci marché bi. Boo xamee ne yaa ngi ñàkk appétit ba léegi, xamal ne yaa ngi manqué vitamine P, moom it da koy def. Soo xamee ne da ngay xat xol, da ngay xat foo tollu, ñu naan kii dafa xat xol, muñul dara, muñul taloore dara, loolu tamit su la dalee dafa fekk ne da nga manqué vitamine P. Boo xatee xol nag, coono daf lay yomb nga di ko yëg. Ñaareel bi, boo manqué vitamine P, dootoo mën a takk dara. Tarkiis nga jël décision ne lii ak laa ak lii, waaye man lii lii lay def, doo ko mënati. Yaa ngi dégg? Al ittisaan, nga am ak mànde xew, équilibré wu, dootoo ko mënati boo manqué vitamine P. Ba léegi mi vitamine P bu manqué ci sa yaram, yow li ñuy wax imsaak, mu di li ñuy wax seere, daf lay dal foo tollu. Léegi nag su fekkee ni yaa ngi manqué vitamine P te jógoo ci taxaw noo def ba amaat vitamine P boobu noonu, loolu mën na laa tax nga jekki-jekki rek sa yasara yàcceeku, nga ne yambar, sa diit yi bàyyi li ko sa lépp, te fekk booba vitamine P moom nga manqué lu yàgg te seetlu woo ko. Léegi nag ma dem ak yéen ci lan mooy njëriñu vitamine P. Vitamine P moom am na njariñ ci mën a sàmm ak dëgëral sa yooni deret yi nga xam ne ci la sa deret di jaar ci sa biir yaram. Dina ko sàmm, dina ko yaatal, dina ko rataxal ba deret ji man fee jaar, dina ko dëgëral, dana ko wéral. Vitamine P. Vitamine P su fekkente ni danga am tàngooru yaram ngay lekk lu mu ne, vitamine P boobu day dimbale sa yaram ci mu daal di dàq tàngooru yaram woowu nekkoon ci sa biir. Vitamine P du def loolu rek, am na beneen bu ñuy wax vitamine C te eggagul ci jàng ko, waaye vitamine C sax su demee ba la muy liggéey mu xaw koo jafe, vitamine P mi mooy dem mu renforcer ko, yokk ko doole ba moom vitamine C mu war a def la nga xam ne moom la war a def. Léegi nag ñu dem seeti ba xam fan lañ koy fekk. Vitamine P dina am ci yu forox yi. Vitamine P, orange ak yu demee noonu, boo ko xoolee xool itam woowu nga gis, nga xam ne ci biir gi day def lu nooy te xaw a mel ni lu jaune, te bitig yor couleur orange comme orange marocain yi. Xol itam boobu am na vitamine P. Man dama koy ut di ko weer ba mu wow, ma dugal ko ci machine ñu miile ko mu nekk sunguf. Waaye dafa am dafa am li ñuy wax insuline ci biiram, te dafa am vitamine P. Kon loolu doy naa xam ci li ñuy wax vitamine P. Léegi ñu dem ci vitamine C.
ابدأ رحلة تعلم اللغات مع دولينجو. طريق دولينجو الذي صممه خبراء.
Vitamine C moom dafa bari loo xam ne moom lay jëriñ, ndax vitamine C dafa am benn ferñeent yu ci ne ñu di ko wax xamdu ascorbique. Xamdu ascorbique boobu nag moom ràbbaloo gi yàppu nit ki di ràbbaloo ci biir yaramam moo di caas yi koy ràbbale. Xamdu ascorbique day tax sa yaram wi du def ay gëll ngóose ak di ras, waaye day tax tàlli ñareen. Am na lu ñuy wax collagène. Collagène ci yaram lay nekk, waaye vitamine C moom moo koy sos, moo koy organiser. Te collagène boobu soo ko ñàkkee, yow sa feppi deret yi day niiw doole. Ñaareel ba itam, sa kol gi nga xam ne mooy kole sa der bu dogee, kol googu soo amul vitamine C day varié, dootul mën a jàpp. Loolay waral soo manqué vitamine C, boo amee góom, góom ba dootu mën a kole ba wér. Bu ñu la opéré ñaw ko pour mu wér day të. Vitamine C nag su fekkee jigéen ji daf koo ñàkk te fekk mu ëmb, wala xale bi ñàkk ko bi mu juddoo te nekk gone, loolu dana waral mu am malformation ci yax yi, am ay laago. Léegi nag vitamine C boo ko dee wuti, danga koy yóbbu ca orange seeti ko fa, mbaa nga dem ca limon seeti ko fa, mbaa lenn ci xeeti meññet yooyu nga xam ne dañuy saf suukar forox comme ñoom grenade ak yu demee noonu. Boo fa demee danga fa fekk vitamine C. Bu wàññikoo nag day tax caas yi nga xam ne moo ràbbale sa yàpp yaram wi dootul baax, day mel ni ndimalu nëpp. Su vitamine C manqué ci yow, vitamine C bu manqué ci yow, da ngay faral di buri foo tollu, sa bakkan di génne deret, te fekk vitamine C moo manqué ci yow. Loolu moo tax bu nit dee buri ñu ne ko fóonal limon. Soo fóonee limon, buri bi mën naa deñ. Su may galee dinaa leen wax beneen xeetu faj buri, ndax buri kenn du ko yóbbu ci ab sëriñ naa ko fajal ma ko. Waaye soo manqué vitamine C mën naa tax ngay buri. Soo manqué vitamine C, sa ndabu deret yi nga xam ne mooy yooni deret yi sa deret ji jaar di circuler ci sa biir yaram bi, loolu dafay lompoñ. Soo manqué vitamine C, sa siiñ mi day génne deret. Léeg-léeg nit ñi di ma laaj, ma ne déglu leen rek, man bu doon da ngeen ma déglu te topp ma ci li may jàngale, bari na lu nit di laaj bëgg ma wax ko ko ci jooni jooni, te su ma bàyyee dinaa ko wax.
Kon ki nga xam ne fu mu tollu siiñam mi day génnee deret, vitamine C bu manqué moo koy def. Nee nañ la mang ca orange, nee nañ la mang ca limon, ma nga ca, ma nga ca. Kon léegi yaa ci des. Su fekkente ni manqué nga vitamine C, ay niwo niwo day gaaw a génn ci sa yaram. Su fekkente ni manqué nga vitamine C, mën nga anémie, tàmbalee ñàkk deret. Su fekkente ni manqué nga vitamine C, dooyam ci ñàkk deret dong, waaye da ngay mujj am rhumatisme d'articulation, say yax di metti. Vitamine C nag nee naa leen mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci, wax naa leen ko fañ koy fekk te dinaa ko waxaat. Lan mooy njëriñal vitamine C? Vitamine C day xeex oppi sedd. Vitamine C, fer bi nga xam ne mi ngi ci sëb te war a rees dugg ci yaram, vitamine C moo ko yombalal rees, mooy tax mu dugg ci yaram, muus dugg ci biir. Imtisaas moo di muus, wolof muus la koy wax. Muus naa mooy dama tooyoon waaye wow naa. Muus nag ñaare li koy def mooy loo xam ne daa amoon am ndox, ndox ma génnul de, daa dugg ca biiram, ñu ne lii dafa muus. Day tax weñ boo lekkee sëb, weñ gi ci ne di fer bi day muus dugg ci sa biir yaram, te boo manqué fer dootoo nelaw. Vitamine C day tax déchets toxiques yi ak effets secondaires yi nekk ci garab yeeg yu demee noonu nga xam ne poson lay doon ci deret, da koy dindi. Vitamine C maanaam sels minéraux yi nga xam ne dañoo diis te nekk ci biir ñam yi te war a dugg ci biir yaram am lum ciy jariñ, diisaayam googu vitamine C moo koy woyafal ba mën a dugg ci biir yaram. Lu mel ni ki li ñuy wax nuaas te moo di përëm, am na ci yaramu doomu aadama, bu manqué duutu am deret. Am na lu ñuy wax rasaas, am na lu ñuy wax zibaq ak yu demee noonu. Zibaq nag defe naa ne mooy loolu mercure. Mercure am na ci deret doomu aadama donte xamu ko, mooy zibaq. Kon su fekkente ni loolu dal na la, mën naa dox sa diggante ak dootu la dalati. Sa yaram bi du am nit, du am përëm ba mu ëpp, waaye du ko ñàkk, du ñàkk mercure complètement, mais du ci am lu ëpp. Ba léegi am na benn matière bu ñuy wax nitrate te day nekk ci ndoxum taw bi. Tubaab yi itam dañuy defar seen nitrate bopp, waaye nitrate yooyu nga xam ne tubaab bi daf koy defar, mu nekk loo xam ne lii dafay conserver lekk ba du yàqu, ndax loolu tamit nitrate la tudd. Matière yooyu nga xam ne moom la ñuy def ci ñam yi, ay corne-bœuf, ay lii, ay laa, loolu nitrate la tudd, waaye da koy conserver ba du yàqu. Yooyu nga xam ne day def conservateur ci ñam yi tubaab yi di defar, soo dee jëfandikoo ñam bu am vitamine C, la muy jur mën nga caa mucc, te la muy jur kër jaasir bañ a jur doom ca la bokk, la muy jur tële ci wàllu sëy itam ca la bokk. Kon ñam yi ñuy defaree bitim réew te di ci def ay conservateur, ay corne-bœuf ak yooyu ngeen di ko lekk, dem daal jënd ca boucher ba, dem togg ca kër ga, man moo ma gënal su ma nee nekk. Ba léegi vitamine C, su fekkee da nga am cholestérol bu bari ci sa yaram, vitamine C dina régler cholestérol boobu nekk ci sa yaram. Cholestérol bi nag su baree ci sa yaram mën na laa jural li ñuy wax hypertension, mën na laa jural itam li ñuy wax suukar ci deret, mën na laa jural niiw doole ci wàllu sëy ba dootu ko bëggatee gis. Léegi nag lan Ngay ci lan ngay dem fekk fa vitamine C. Vitamine C niñ la ko waxee, am na ci orange ak pamplemousse, am na ci limon, am na ci tamaate, am na ci fël-fël. Fël-fël yooyu ngeen di jënd marché te mu nekk fël-fël kaani yu gudd yu tooy yooyu, am na ci vitamine C, am na ci fël-fël, vitamine C am na ci tamaate, vitamine C am na ci limon, vitamine am na ci burtukaal. Burtukaal mooy ñoom orange ak ñoom ñooñu. Kon léegi nga xam lan moo tax boroom xam-xam bu taajeewu ñam teg ci wetam orange, wala mu teg fa jus de citron, wala mu jël limon di ko sotti ci biir. Limon yooyu ngeen di nal di ko sotti ci lekk gi di ko xeeb, loolu ay vitamine C moo ci ne. Te mboolem li ngeen li ñuy wax ne moom lay jëriñ, boo dee utiliser limon boobu mën na la koo jëriñ. Kon mag ñi jëluñu limon rek di ko suy ci lekk ngir bëgg mu forox, waaye dañ cee xamoon njëriñ lu muy jur ci seen biir yaram. Foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon.